Mooy Sénégal, barki Seydina Muhammad. Sénégal booy seet réew bi gën a yées ci réew mi mu ngi nii. Fadam génn na, def na vidéo. Suba keneen dina def vidéo. Mën naa Modou Fall dina génn, ku ne dina génn. Kan la ñuy défendre? Wally Seck. Pourtant tey, bisu tey bi, ab bâtiment moo wàcc. Bâtiment boobu, ndeysaan, kenn xamuleen ay, mën naa am sax ay néew di doole, ay locataire a fa ne. Jéemu ñoo gëstu sax, jaale leen, xool ndax amuñu ci amee blessure wala dara. Déedéet, parce que dañoo yor réew moo xamante ni gars yi gëmuñu seen bopp. Waxuñu ngir triste ndaw ñi dañoo yàqu wala réew mi da, déedéet, dañuy wax ngir seen intérêt. Léegi Wally ban daraja la am wala ban garaat la am? Man nga saaga, nga dee, ngay funki moo ci am. Sëñ Assane Mbacke dañ koo tudd ci affaire yi, muy ab Mbacke Mbacke, ñun bokk ci ñun, ñu ni patt, waxuñu ci, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Duñ défendre loolu ndax dañuy bàyyi justice mu def liggéeyam. Mais xoolal tey, boo déggee Fadam ni muy débaawee, da nga naan lan moo xew? Ay am nday li dal ci kawam nangam nii as si ban domaine lañ ko bëggee? Ndax Wally Seck dafa tagg alxuraan bañ bëgg ko? Ndax Wally Seck dafa taxawal daara bañ bëgg ko? Ndax Wally Seck dafa jàngal nit ñi alxuraan bañ bëgg ko? Ndax Wally Seck li yonent bi indi woon ñu war see roy, ndax Wally Seck da cee liggéey lu tax moment bi Serigne Touba di samp ndaw ñi pour ñu gëm Yàlla, moment bi Alaaji Malick di samp ndaw ñi pour ñu gëm ko Yàlla, lan la Wally Seck nekk di dajale ndaw ñi, ñuy gën di jaxasoo, góor ak jigéen di tappaloo, di col col gu bon? Ah, tey Wally Seck moom la ñuy convoqué, ku ne jëfur génn di wax. Fadam, lu tax doo défendre yow néew di doole? Fadam, yow borom alal yi ngay défendre matin soir. Ah, yéen daal da ngeen a bëgg Sénégal ñun ñu toog, borom alal yi di am, ñàkk gi di gën di am, réew mi di alal ji demee côté, ngeen di sàccante seen biir, nga ni dañ siy noppi. Kenn du ci noppi. Wally Seck bu ko yoon owee day uyu ji, gënu fi kenn. Justice pour tout. Waaw, safara mooyul kenn, àjjana mooyul kenn, jaamu Yàlla moo fay yóbbuwaate. Teraangay àllaaxira, teraangay àdduna liggéey, teraangay àllaaxira jaamu Yàlla. Xoolal naa féq bii rek, kii la bëgg a gaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Oustaz Thiep la. Maa ngi nuyu patriote yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di jaajëfal bu baax justice bu Sénégal ci taxaw gi nga xam ne taxaw nañ ko temm ci jubbanti way dëngal yi. Di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk rii tawan leen ko fa baax na. Dégg ngeen président sorteem bu mujj, mu wax ni plan bi ngeen commandé muy jubbanti, plan la bu wex xat. Waaye nag li muy wex wex nag, képp koo xam ne way jubal nga moom, sa put dana mucc ci wanaasu ko. Kon ñi ngeen dégg ñu naan plan bi bëgguñu ko, buñ ko fi toggee, bu ko kenn yàq, mënuñu koo lekk, ñépp mooy way dëngal yi, dañ leen forcer nag ñu lekk ko. Xam ngeen ni fan yi convoqué nañ Amadou Sall, doon doom ci président Macky Sall mi fi woon. Waaye ex premier ministre Amadou Ba woo nañu sa forum, waaye woo nañu ki nga xam ne mooy golden boy de la musique sénégalaise, muy Wally Ballago Seck. Dégg naa nag ñuy wax par sentiment naan pourquoi Wally, mais qui est Wally? Ñu naan artiste la. Dëgg la, artiste la, mais lan mooy artiste ak lan mooy art? Lan mooy artiste ak lan mooy art? Dem leen gëstu ji loolu. Art métier la comme métier yépp, te métier nag ba ca gën a ñoŋ mooy métier ma nga mokkal ba pare di ko liggéey te boole ca njub. Ñi naan Wally Seck li mu liggéeyal Sénégal, lan la liggéeyal Sénégal? Li ëpp ci sonees bi Wally leen détruire ci col ko gu bon, ci ay takki ceen mel ni jigéen. Bu leen nu fontoo. Wally, pays bu mu mus a wàcc wala dëkk wala réew tëgg fa concert, xaalis ba mu fay jëlee ci comptam la koy ñoox, versé ko ci compte état bi. Bu leen nu fontoo. Koo man di doon nag, bu yeboo ngay dem asamaan ak a ñëw, koo man di doon, boo jëlee alal réew mi ci lu jaarut yoon wala ñu jox la ko ci lu jaarut yoon, justice dana la woo, déglu la, danañu ko càmbar ba xam fan nga ko jëlee, fan nga ko dugal. Ku fi logoon loo moomu da nga ko goqi, insha Allahu rabbi. Dama ni coow li matu ko, coow li matu ko. Bëri déggu garab terewul picca tàgg, bëri déggu garab terewul picca tàggum tàggam. Justice moom li mu bëgg a def, insha Allahu rabbi dana ko def. Te sénégalais yi nag, li ëpp ci sénégalais yi ñi ngi ànd ak justice. Kon ñi ngi leen di wax ne fi ngeen teg seen tànk, riitale leen ko fa nasaf. Ñi ngi gërëm bu baax nag, di ñaanal bu baax sunu jigéen bu baax di Zeynabu Amika depuis Canada, di koo xam ne sénégalais yépp ak patriote yépp ameel nañ ko njukkal ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci wane réew mi, ci wane culture Afrique, rawatina Sénégal. Dama ne yéen ñi nekk Canada ak li ko wër tey ay sénégalais wala ay sénégalaises, lépp loo xam ne sori na leen Sénégal mbaa mu jafe leen, mën na leen a jege bu ngeen jokkoo ak Seynabou Amika ci ay ñam yu baax. Yéen ñi bëgg cere, yéen ñi bëgg laax, yéen ñi bëgg aro pour fonde, Yéen ñi bëgg beñe Ousmane Sonko muy beñe dugub.
Moom la waa Pastef di wër actuellement nii toute la journée di tympaniser Sénégalais naan dañ ko convoqué. Mais Sénégal, waa Pastef, lan moo tax ngeen soxla yéen la?
Yow seytaane nga. Soo bëggee Wally Seck, le chanteur du peuple, waykat du way la. Ah, sama waa ji di nga liggéey de, peut-être mas na laa woy. Yow, Wally mooy le chanteur du peuple. Peuple boobu nekk si njàqare, ñu jël alalam pasar pasare ko si ñoo xam ne dañoo pauvre, jékki-jékki yor ay milliards. Suñu si déggee trop, 8 heures suñ ko convoqué, 6 heures du matin ñu ngi buntu di. Ñun Wally yéene woon ko lu bon. Wally mooy suñu woykat. Xaaju patriote yëpp koo si ubbi xolam dañ fa fekk le grand chanteur du peuple, le roi du mbalax, koo xam ne dañoo yàgg a bëggal. Fu mu génnee wooy ñu fecc ko, fàqat ñu ko. Kooku nuñ ko yéenee lu bon, luñ ko yéenee lu bon. Turam su nekkee mu dem setal boppam ñibbi, parce que Wally moo gën a bëgg a setal boppam. Du ragal, du ragal. Mais yeewu leen tam, yow seytaane bi, defal yëfu góor, gentleman. Mais bu ñu jéem a jaxaseeg si lu woykat bi, loolu mënoo si Papa Ndiaye. Fekkee moom ngay jéem nag, sama waa ji perte sa temps la bu ko sax jéem. Patriote, ñu partagé, publier, abonné.
Non, am na loo xamante si ni du yërmande quoi. Am na ñoo xamante si ni Yàlla, islam da leen rey sax te ñu ngi dund ci kaw suuf. Yow, 2,700 et quelques milliards nga téye ko, xoolal di doxam moom nii, di tourner, di tourner ko de. Nga gis Sénégalais yi, nga romb leen ñuy mànjee di daw ci ginnaaw usines yi. Waaw, Indiens yi di leen exploiter, Chinois yi di leen exploiter. Chinois yi pàccoxoo nañ suufu réew mi yëpp. Étranger yi, lan moo ñu ko teg? Suñuy njiit yi ñu fi jiitaloon, ñu jël suñu alal di ko détourner. Deux virgule et quelques milliards, xaw ma 700 et quelques milliards, nga bëgg a jaar si aéroport, après dem ku naan naat noos quoi. Xam nga ni loolu mënul jàll. Vraiment, yéen, islam da leen rey quoi. Billahi wa rabbul kaaba, islam da leen rey. Xoolal Wally Seck nekk jeune, nelaw nga, billahi nelaw nga, jekk ci yeewu te fekk ay ngaaka lañ. The King, boo moytul Rëbës ba ngay jubri jubri ding de, xaw ma jubri ding, xaw ma boo moytul Rëbës ba ngay jubri.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a liggéey ba sonn, tooy tooy, xam ngeen ni fii Sénégal moom li ñuy fajoo, li ci gën a efficace ci tooy mooy bisaab bu xonq ak kel ak wala ak buy. Sëy na bu da koy defar. Waaw, neex na lool, tey yomb na. Kon yéen ñi bëgg a jokkoo ak Seynabou Amika, man ngeen maa def signe, man Oustaz Thiep. Waaw, sama numéro mi ngi ci compte bi, incha Allahu rabbi ma boole leen ak moom. Mu mel ni yéen a ngi Sénégal. Jaajën jëf.
Gis ngeen Wally Seck li ko dal nii, man dama si bekk ba mu méttee nga jóge Sénégal ñëw ba France fii Zénith à Paris. Man fii la ma fekk nga tegg concert. Amul pexe bu ñu lalul, amul pexe bu ñu defut pour concert Wally boobu bañ a am Zénith, parce que non seulement Macky Sall mu ngi woon rey di assassiner di torturer Sénégalais, mais yow Wally nga dëgër bopp, nga dëgër dëgër lu ko en fait jéem a distraire Sénégalais yi. Ndekete yow da nga bokkoon ci ñi ñu njaaj alal réew mi quoi. Man genre man awma pitié ci ñenn ñi, y a pas pitié doo da.
Gars yi nee nañ ma son bi ci Sidi Lamine Niass, donc leerul bu baax, donc déglu leen ko à fond. Je vous laisse écouter.
Jaay réew mi. Barke démb laa jógee France. Bi ma fa demee, ma dem Champs-Élysées, porte drapeau yooyu yëpp, ñu ne ma fi yëpp drapeau yi Sénégal lañ fi defoon. C'était une première. Président yu mag yu xëy na Inde wala yeneen lañ koy defal, waaye tiers monde mosta am. Ñu ne ma nag métro yeeg ñëpp rek barkeeb Machiavel rek la ñuy waate ñoom ñëpp. Barkeeb Machiavel nee nañ moo sauvé seeni société. Ma ne waaw, yow sa société suux nga seetaan leen jël 56 milliards dem di ko sotti ji ci ay jàmbur, ah, 560 milliards dem di ko sotti ci ay jàmbur. Waaye bu fexe woon bañ defal ko fii drapeau ne moo ñu sauvé, beneen société def ko, beneen société def ko, fa la gënoon a rafet. Muy dem di ko defi ci ay métro, ñooñu di génn di ko bàkkoo. Kon dafa jaay réewam.